Alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli, mbokki taal, ñu ngi leen yéen ñëpp di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex ci bépp jamono. Conférence biñ ci def, jotaayam ñaari borom xam-xam di wax ci kenn. Jotaay bu jiitu bi, Baye Demba mu ngi wax ci wasila. Jotaayam ñaareel bi, Oustaz Thiam nga waxtaan ci jëmmi borom xam-xam naka lay mel. Ñaari waxtaan yooyu yëpp Baye rek lay firi. Kon ñun taalibe yi nañ xam ne am nañ sëriñ bu mat sëriñ, am nañ idole. Waruñoo jéggaani benn melokaan lu may seet ni Cheikh Ibrahim mel radiyallahu anhu ñu mel ko. Ndax Baye Dem fekkee wax ne waxtaan ci wasila, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne moom lañ tudde al mikrofil nu daarul abraar, wokkuwaayu gaa yu baax yi. Képp ku ñu nag sa mbaax te war na koo nangul, dañuy seet lan nga niroole Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi boo ko loo natt ci moom ci Yonent ci mbëggeel, mu jeexal ko takk, yemul fa, dafa dem ba niru ko ci jëmm, niru ko ci melo, niru ko ci xam-xam, niru ko ci philosophie, niroo moom même politique. Wasila nag maanaam suluk la ñuy wax ne shay'un amiqun, maanaam mbir mu xóot a xóot la. Borom xam-xam yu bari d'accord nañ ko, xam na xuuteeg yeneen borom xam-xam yi, waaye soobu mënta ñàkk ci jaamu Yàlla bu namm Yàlla ak yonentam ci bëgg koo jëriñoo. Te Yàlla tawut rek dafa di wàcc, daf ñu wàcc ngir lor ñu, waaye daf ñu wàcc ngir yërëm ñu. Moo tax ñu wàcc ñu ab yonent wax ñu wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Jëmmi yërmande jooju nag yonent bu ko nekkee lay laxasaayoo jëmm ja ba tax ñu mën koy jëriñoo, dañ koy gàll ci xam-xam. Xam-xam nag ñetti araf la: ayin wa laam wa miim. Ayin bi dafay tegtal borom ki nga xam ne am na xam-xam, yóbbu ko illiyiina, kër la ci biir aljanna yi ñu tudde ko illiyin. Wala boo koy seet, laam gi dafay yóbbu borom xam-xam ci ñeewante Yàlla gi ñu tuddee latiif. Benn xarf bi miim la, miim dafay xomat borom yóbbu ko ci al mulk, c'est-à-dire nguur. Kon ilmu daal mooy mbir mi nga xam ne jaamu Yàlla bu ko am te amee ko ci ëttëb Yàlla subhanahu wa taala, raw nga fii te raw nga it fa nga jëm. Soobu nag mënul ñàkk, waaye ci kan la ñuy soobu? Mooy sayxu kaamil, sëriñ boo xam ne dafay am xam-xamu shariatu, am xam-xamu xaqiqa, maanaam fóot gàkki-gàkk yi nga nekk, yi nga xam ne moo nekk ci jaam yi, nekk seen frontière diggante ak seen borom, ba pare wala nekk escalier bi ñuy mën a yéegee yegg ci Yàlla subhanahu wa taala. Yooyu mandarga yëpp feeñ na ci Cheikh Ibrahim, feeñ na ci njabootam, feeñ na ci am toppam. Yàlla Yàlla gërëm jëfam daay man tëb suñ ko loo xam ne ni bàyyi mbiram jërmeelut. Su fekkoon ne soo bu jëm ci Yàlla mën naa ñàkk, kon Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali yi ak xulafaa rachidin duñu soobu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn rek lañ ci feeñal, mu Sidna Ali karamallahu wajhahu, mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: dama bëgg nga jox ma mbir moo xam ne man rek maa koy xam, su ma koy sikkar daf may yóbbu ci jeex ci Yàlla, xam ko ak bëgg ko, moom laa bëgg nga dolli ma yaa Rasulullah. Yonent bi ne ko waxal laa ilaha illallah. Mu ne mbir moomu kat yaa ma koy wax la, waaye kullu jullit yi xam nañ baat boobu. Man dama ne nga wax ma rek mbóot moo xam ne man rek maa koy xam, su ma ko waxee mu gën maa jegal Yàlla. Kon mu ngi koy won taalibe ak sëriñ Bëggeel ci bëgg ci Yàlla te am ci koo ko jaarale, te sëriñ bi di ko nattu ngir seet ba xam li muy bëgg amal na ko njëriñ wala fullaal na ko, moo tax mu laaj ko ñaari yoon. Ci la ko waxee nag gëmmal yaa Ali, mu gëm, mu ne ko waxal laa ilaaha illallah. Bi waxee laa ilaaha illallah ci la xam ne kon mbóot mi mu soxla mu koy amee ci topp sëriñ ak topp tarbiya. Lii moo waral sóobu ak jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Léegi bàyyi def may liñ nag mboolem góor Yàlla yi fi jiitu woon sóobu nañ, moo leen may seen tëbb ci Yàlla ba mën cee tëbbee. Li mu wax nag ci garab gi dégg ngeen ko, ñu ñëpp jaar nañ ci te d'accord nañ ko itam. Fa in yuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Su ngeen bëggee Yàlla topp leen ma. Baat boobu alquran la, waaye wax yonent la sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne bàyyi moom lañ war a topp, war nañoo xam ne laaya jooju Cheikh Ibrahim rek moo ko am, ndax moom rek lañ gis koo xam ne boo ko bëggee am Yàlla, boo ko bëggee am yonent, boo ko bëggee am Cheikhu Tidiane. Te bëgg Yàlla ak yonentam moo lay yóbbu ci nga am dayo bëgg ñooñu, bëgg ñooñu moo lay yóbbu ci dëgg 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 da nga am Yàlla, te boo ko fekkee dootuloo ko ñàkk. Nit bëgg na yonent ba yaakaar ne yonent la bëgg, te fekk bëggam nga perte pertement rek la koy indil. Nit bëgg na Cheikhu Tidiane ba yaakaar ne Cheikhu Tidiane la bëgg, perte bëggam googu yóbboo ko lu pertement. Waaye ala kulli haalin nit bëgg na Yàlla sax ba yaakaar ne Yàlla la bëgg, te bëggam nga amal ko njëriñ. Waaye bi nga bëggee bàyyi ci nga xamee Yàlla, ci nga xamee yonent, ci nga xamee Cheikhu Tidiane. Moo tax wa yuhibbuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buhtaani. Cheikh Ibrahim foofu la tëjee nit ñi ci bëgg ko rek, xam moo am mooy tax nga am njëriñ, bëgg ko rek moo tax nga jëriñu. Kon yal nañu Yàlla saxal ci bëgg Baay Ñas. Jataay bi it jataay feeñal Cheikh Ibrahim ci xam-xam bi ko Yàlla tudd ba wax ne dëgg-dëgg jataayu borom xam-xam bu mel ni Cheikh Ibrahim moo gën jaamu Yàlla junney xat, ndax jaamu Yàlla junney xat ci réer, jaamu Yàlla benn gendeeku ci xam ko moo ko gën 100 000 yoon. Lay xamal ne jaratul sax taalibe Baay buñ toogatee ci benn géew di wax auzu billahi min shaytaan rajim, ndax seytaane ñemewut leen. Li ko waral dañoo am xam-xam. Ci Madinatul Munawwara, ci jàkka ji wax Quba, ñun sallallahu alayhi wa sallam jàpp na ba pare ñu ci jàkka ji ñu julli si, dañoo fekk ku toog ci buntu jumaa ji, ku toog ci buntu jumaa ji di nelaw, ay tànkam galan buntu jàkka ji. Mu gis keneen mu ngi nekk ci biir ci weti minbar bi di julli, di def ay nawaafilam. Iblis jonkoon ci buntu jumaa ji. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dox bi ñu fekk mu tax mu ne yaa Iblis, maa tasna'una, lan ngay def fii? Mu ne ko damaa bëgg a dugg ci biir jàkka ji, yàqal waa ji julli naafila mi, yàq xelam mi, yàqal ko julli bi ndax mu perte. Waaye damaa ragal kii tëdd galan tànkam yi ci buntu jumaa ji, te su may ci koy jéggee damaa ragal mu yeewu, ndax ma dama ko ragal. Yonent bi ree na ko naka nga mun a ragalee kii nelaw ba pare bëgg a song ki nga xam ne mu ngi taxaw di jaamu Yàlla, di déeyal ak boromam, jege ko lool. Mu ne waaw, ndax kii julli dafay julli waaye amul xam-xam, waaye kii tëdd nelaw borom xam-xam la, te ñeme ma koy jéggi. Benn mun na ma rekki mbaa mu yàq sama martaba, sama maqaama mi, wala su ma yàqale nit ki julleem ba yaakaar ne am naa ndam, mu defaral ko ko te di ko wàññi dara. Moo tax ma bëggoon a bu ma Yàlla dimbale woon ba ma naxtaan ko ba mu toxu rek, ma yàqal waa ji julleem bi. Kon mu lay wóor ne ku am xam-xam te xam-xam bi jëriñ nga wëlbati ko di ko jëfandikoo, rawoon na seytaan daf lay daw ak foo mën a nekk. Loolu waral bëgg Baay Ñas, topp yoonam, jëfandikoo xam-xam, ndax maarifatu billahi mooy yoonu Cheikh Ibrahim. Xam-xam ak xam ci Yàlla mooy aw yoonam. Li mu waxoon sànq ne Maam Malick Thiam dafa wax ne xam dañuy xam ci Yàlla, Yàlla rek bàyyi rek, Yàlla rek moo mën a xam boppam. Loolu wane na ne Cheikh Ibrahim kenn du moom. Ñaari waxtaan lay boole ci wane ne Cheikh Oustaz Thiam li mu wax ci Baye Niass ci kenn tabu ko. Kazalika Baye Demba wax ni Maam Malick Thiam nee na Baye rek xam Yàlla, ci xam-xam bu leer la tegu. Mooy Yàlla moo ñu wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man Yàlla ak samay malaaka ñu ngi julli ci Yonent bi.
Ee yéen ñi gëm, julli leen ci moom te sëlmal ci moom. Boobu àdduna sosoo ba fii ñu toog, amul benn jullit bu mos a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli bu xam ne nii doo ne Yàlla la ci jàppale, waaye kenn mënu ko. Ndax yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima lañ ñu wax, waaye saa yoo jógee wax ne allahumma salli, yow Yàlla nga, yow Yàlla Yàlla nga, yow Yàlla Yàlla nga. Te wax Yàlla moom xam na ne moom def na moo ay malaaka ba pare na la yow defal. Kon bu nga jógee da nga war a julli rek, waaye war la wax allahumma salli, ndax Yàlla moom xam na ne moom julli na moom bu pare. Baay radiyallahu anhu moo wax ne salaat yi ngeen di salaat yi jox leen ma ko, man ma jox ko Yàlla, ndax man maa yor lan nañu Yàlla. Kon inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Liy firndeel ne julli ci Yonent bi ak àgg ci Yàlla ak jeex ci Yàlla, Baay rek ko am. Looloo waral boo ko bëggee xam te courant bi maas la, nga yaakaar ne yaay taal lamp yi, waaye dëgg-dëgg lamp bi yoru courant bi kilifa ko ko jox. Loolu nag ñu sant ko Baay bi nga xam ne moo ñu tànnal boppam, ndax moo waxoon ne moo tànnoon ay doomam laata ñuy judd ñu nekk ay wali. Doomam yi nag bul ci jàpp mukk ne doomam yi jur ci deret rek la, waaye doomu roxom yi sax ay doomam lañ. Te kull ku toog fii tey, jotaay bi nga toogee ko di ko xemmem, mbaa nga doon ko xaar, wala nga doon ko fuglu, loo ci bëgg naa ne dégg rek ñu waxtaane Cheikh Ibrahim ci jëfam mbaa ci waxam mbaa kum fal wala ku ko bëgg, ku ko liggéeyal, ci yooyu rek moo ci la nit ñi toog ngir di ko fàttali konte. Buñ fi jógewaatee di ko xaaraat ba déwén, kenn ku nekk di xaar bis bi ñëwaat. Bu fekkoon na sax liñ ci waxoon daaw moom lañ ci waxaat ren, du tax kenn ci ñun doyal. Kon dëgg-dëgg Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne xam-xam ku ko bëgg fokk nga jànkuwante ak yii. Mooy na ngay julli guddi doonte ñaari rakka la yoon nag njàpp, na ngay sikkar lu bari lool, na ngay toogaaleeg borom xam-xam, na ngay lekk tuuti ngir ragal Yàlla te nga bañ a lekk rek xabaabal mel ni bàyyi muru bi. Mu ne it na ngay soccu. Yooyu nag yéen teerukat yi door tasaare mën ngeen a xam lim doon. Mbir li ca am njëriñ mooy li Yonent bi waxoon ne al ilmu bila amalin yakun, wal amalu bila ilmin yakun, wal ilmu bila amalin yanfa, wal amalu bila ilmin la yanfa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xam-xam bu àndul ak jëf mën naa nekk, jëf ju àndul ak xam-xam it mën naa nekk. Waaye yow mi yow jullit bi, na nga xam ne xam-xam bu àndul ak jëf dafay jëriñ, waaye jëf ju àndul ak xam-xam amul benn njëriñ. Ci leen di waxewaat ne nawmu ala ilmin xayru salaati ala Jahlin. Xam-xam bu ànd, julli gu ànd ak nelaw yu ànd ak xam-xam moo gën julli goo xam ne ki koy julli dafa réer. Kon nag lim ci namm mooy borom xam-xam bi nga xam ne mu ngi jëf ci buy jëf ci jëfee xam-xamam, ci jëfee lim xam. Su fekkee dañoo sàkk Yàlla ba xam ko, sàkk yonent ba xam ko am ko, fekk sàkk Seexu Tijaan am ko xam ko, sàkk Seex Ibrahim ba xam ci moom, mën naa nangu ñu xam Yàlla, xam yonent, xam Seexu Tijaan, waaye du mën a ñu xam Baay. Mën nañoo xam ci Baay liñ xam ci moom ci ay defe-defe ak i wax a waxa, ci jëf ju rafet, ci jëfandin, ci doxalin, ci politique, comme ni ma ko waxee woon, amul ci kaw suuf kenn ku mas a tàll ci kaw suuf waxal nit ñi mbaa ngay jëfal nit ñi jëf ci gën a rafet ci Cheikh Ibrahim jëf ci kaw suuf. Damay wax ne am na benn waay bi wax na ma ab noonam la woon, benn bi ci tàgg ko ne ko diw sàngam faatu na. Bàyyi nopp ba mu yàgg mu ne alhamdulillah, ñëpp ne alhamdulillah. Mu ne ndax xam ngeen ndax ma wax alhamdulillah? Ñu ne waaw, bàyyi ko kay gannaaw kat noonu la woon kay, wax dëgg Yàlla, Yàlla jëlee na ko fi, dañ koy sant rek. Mu ne déedéet, loolu taxul de. Ana lu tax? Mooy dama xam ne dama seet ba xam ne moom musut maa def dara, ma seet ba xam ne musut maa tooñ ci dara, ma seetal sama xol ba xam ne jàppale ma ko dara. Kon ku xam Yàlla te yërmande ji ñaati doon na ci Yàlla dafay dégg, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mi nga nodaarul abraar, mooy wax waaye nit ñu baax ñi.
Lépp luñ lay natte ci mbaax ci yonent bi ba nga yaakaar ne ci ñoom nga bokk, dañu lay seet nan nga bokk la ak yonent bi. Mbaax ak yërmande googu moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Taif di fa woote, ay mbokkam dajale ay xeer ak ay xaj ak ay jigéen ak ay xale, ñu koy sànni ay xeer ba xaañ ko, xaañ ci àndaloon, gaañ ko gaañ gaañ yu metti. Bi Yàlla yónnee ay malayka ngir mu faagaagal waa dëkk bi, yonent sallallahu alayhi wa sallam daf leen a balul Yàlla ba pare layal leen, daf leen jéggal, jéggalu leen ci Yàlla, yemul ca, waaye daf leen layal ne Yàlla ñi kat dañoo xamul rek, suñ ma gëmul ci ëllëg mën nañoo jël ñeneen ñu gëm ma. Te loolu waral taalibe Baay war na mën a nooy bu baax a baax a baax, war na mën a lewet bu baax a baax a baax, ndax Ismaïl wala Ibrahim alayhi salaatu wa salaam bi mu ñaanee rabbi hab li mina saalihiin, Yàlla daf koo mayoon doom ji nooy. Maa ngi toog ak Baye Wilane suñu sëriñ, bu yàggul rek mu ngi waxtaan, mu wax ne Yàlla lim na yàpp yi bàcc ci jën, daf ne wala man sariya. Te fekk jàng naa ci benn hadis, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ruuxul awliyaa yi laysa ka ruuxil ñi ci des, ruuxu wali yi bokk ak ruuxu ñeneen ñi. Lu ko waral? Parce que seen xol ya tariyan la, seen xol ya dañoo nooy. Ma ne bu Yàlla waxee ne jën dafa nooy, te jublu ca nooy du jën ni mu dëkk ci ndox, waaye kenn mas a gis yàpp wu mel ni weñ, yàpp fuñ ko xam ci nooy lañ ko xam. Yonent bi, Alxuraan bi ñu wax ne yàpp jën dafa nooy, kon bu ñu waxee xolu awliya yi dafa nooy comme mel ni yàpp jën, di ko ci melal yàpp jën, da lay won ne rek li ndox li jën di téye ci ndox ba tax mu nooy, te dalika noonu la xoli awliya di dundee ci pay Yàlla bi, di naan ci sew ndeen yi ba fuñ toll dañuy mel meloon jën la ñuy amee, dañuy nooy. Moo tax kon ñi nga xam ne xam nañ Yàlla ci guddi nga nekk taalibe Cheikh Ibrahim, nooy lañ xam ci moom, lewet lañ xam ci moom, bëggante lañ xam ci moom, nangoo liggéey lañ xam ci moom, bañ lu Yàlla xañ lañ xam ci ñoom, bëgg yonent bi la ñuy xam ci moom, bëgg jotaayam yi. Loo waral sax moo sabab suñ jotaay yi, ay ndaw rek ñoo fi daje, ay xale yoo xam ne boo koy seet li ci ëpp amul fanweeri at, ñu mën a am itte yi mën a dajale mbooloo mu toll nii. Maa ngi gis toll ni Babacar mu ngi jóge ba France, dara indiwul ko doon fekk ci jotaay bi, ñeneen jóge ci ba Gambie. Lii da lay won ne dëgg-dëgg Baye mooy international. Booy set biir tant bi ñaata askan ñoo fi daje? Bu fekkee ci xeet la, li ñu boy Yàlla waxoon ne maa leen bind ngeen nekk ay xeet ak ay giir ndax ngeen xamante. Bu fekkente ne ci xeet ak ci giir la ñuy xamante, dëgg-dëgg lu xeet bi ak jiit boo ko saree, boo xeet bi boo ko gisee moom lay dikkee tariqa. Bu fekkee ne jiit dafa war a indi mu ngay indil faydu. Ñaar yooyu ci la ñuy Yàlla waxoon ne ci la ñuy xamante. Buñ fi dajee, boo ko dajalee mooy Cheikh Ibrahim rek, ci lañ mën a dajee ñu ñëpp bëggante nekk benn mbokk. Pël, naar, wolof, tukulóor, tubaab, séeréer, xaasun ci bambara, sooso, kazalika ba mboolem xeet yi daje, boo nee bàyyi laa bëgg na bàyyi laa bëgg rek ay mbokk ngeen. Lii mooy jotaayam Cheikh Ibrahim ci xarfu, mooy jotaayam ci penku, mooy jotaayam ci simaal, mooy jotaayam ci jaww. Lii leen Yàlla dimbale, dimbale ko mboolem adduna bi. Cheikh Ibrahim wàcc fi rek pour jullit ñi. Wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Képp kuy ñëw rek am nga cër ci moom. Ñëpp la bokk bëgg. Moom nit rek la bëgg, te nit mooy njabootam. Lépp lu Yàlla bind nit la ci gën a bëgg. Moo tax bàyyi liggéey nit rek la jàpp ne moom la war a gën a bëgg. Seet na ki ca Yàlla joxoñ ne moom la gën a bëgg, mu def ko muy xaritam, def ko muy royu waayam, def ko muy léppam, muy yëpp Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkee xale yi sama toog ci dañoo am ittee dajee ci ay nit ñu jóge ci ay barab yu fasanti ko ci biir réew mi ak ci biti réew mi. Yaa xam da nga dëkk ci Fuuta wala nga dëkk ci biir dex gi ci sowu, yaa xam da ngaa dëkk ci boori Gànnaar wala nga dëkk ci boori Casamance, ak foo ci mën a dëkk rek, mbooleem xeet yi daje bokk nañ daje di màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ci buntab Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ndax moo ee suñu itte yi, moo ñu bëggloo Yàlla tamit, te moo ñu ko xamal ba tax mu jaral ñu nii. Lu jiitu lii Kabatoki musul am jotaay yu mel nii, ay ndaw rek daje fi, ay xale rek daje fi, di tudd Yàlla ci guddi ak ci bëccëg. Ñu di leen xeex guddi, di leen xeex bëccëg, di leen yóbbu police, di leen yéene ay kaso, di leen jiiñ sàcc, lu nekk def nañ ko. Waaye jotaay yu mel nii dama ne ndawi Cheikh Ibrahim rek ñoo ko mën a am. Ma leen di dénk seen bëggante ngeen, seen jàppante ngeen dolli ko. Ma leen di dénk seen nangoo liggéey gi na ngeen ko song. Ma leen di dénk faydu bii na ngeen xam ne amul benn élément bu ko yilif pour Cheikh Ibrahim, moo ko moom boppam te moo koy aaral boppam. Képp koo xam ne dugal nga ci lu ci bokkul, yaa day génn, waaye faydu kanam la jëm, kenn mënu ko arrêté. Alxuraan Bi yonent bi dénge dénge ci li ko ko baax ma anzalna alayka alquran litashqa. Kon nag joggi leen seen maqaama yi, lépp lu leen di takkaleeg seen xaal yi ngeen ko bay, waaye lépp lu wóor ne su ngeen ko defee mu yokk leen bëgg bàyyi ne leen ci mbir mi dee leen indi ñu bàyyi daf ñoo taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an la na'buda illa Allahi wa la nushrika bihi shay'a. Dañoo woo ci benn baat boo xam ne ñoo ci yemoo ba dootuñ mën a bokkal Yàlla. Tey loolu rek la, fexeel ba lépp looy def na ko wax. Xaw ma tubba moom la wax ashabul uxdud. Yàllaa leen seedeel seen xam-xam ak seen jëf ji nit ñi yaakaaroon na doon ay jullit. Wa hum ala ma yafaluuna bil muminina shuhud, loolu Alquran wax. Wa ma naqamu illa an yuminu billahi azizil hamid. Yéen Yàllaa leen layal, ku nangu Yàlla leen layal, ku bañ Yàlla leen layal. Ay nit lañu woon ñoo xam ne dañooy jëf ci xam-xam lañ ko teg bu dëgg, boo am wéeruwaay, boo am kër. Ñun nañ xam ne Baye Niass moo raw mboolem aalam bi. Buñ complexe, parce que moom complexe wu toon. Kii Oustaz Thiam wax nañu léegi ne bu muy jëm di tasaare islam bañ di ko fañ xeexal islam boobu jox ko ci biir réew ak réew dafa jafe, tukki jafe lool, am am jafe lool, réew mi ak bi yëpp nekk ci xat-xat parce que ñu bañ di taw di jóge ci guerre. Ci la bàyyi potoxlu dugg ci biir at bi wër ko bu borom xam-xam bu fekkee nag nee na nag dem na jaayante leen borom xam-xam bu nekk problème la sama bokk fexe dafa indi association bu wane ne mboolem jullit war nañoo dajaloo nekk benn. Kon taalibe Baay yëpp laay wax, suñ la wane Baay mooy suñu élimaan rek jàmmaam, fuñ fiy duufal rek Baay tax ñu la duufal. Su ma toogee di ci kaw fan fees bii gàddu sama yet ñu damay xool Baay ñett sax su ma moom kenn du ma xam, ba bu ma xamee xamee ma ci leneen lu bokkut ak lii, su ma doon waxee kon ci feneen laay wax lu bokkut ak kii. Kon Baay mooy fale mooy follee, ku fàttali la fal na ñu lay fal daf lay def. Nañ xam ne Baay Ñas mooy suñu wasiila, mooy suñu royuwaay, mooy suñ ku ñu Yàlla boole, te it ñun ñoo koy xewloo. Yal na Yàlla saxal ci moom, yal na Yàlla rey ci moom, yal na Yàlla dekkal ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يزخرف أمداحا ويشدو ويسجع وآل وأصحاب لدى قول شيق برق بدا نحو المرابع يلمع.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab.